Suma waxtaan bi may waxtaan tey, mbirum fase la. Tey ci fase lay waxtaan. Fase, lan mooy fase? Lan mooy waral fase? Nan lañuy def ba fase du am? Lii lépp laay dajale tey waxtaanee ko. Waaye balaa loolu nag, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, yéen ñiy commentaire ak ñiy partager yépp, gis naa leen, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Léegi fase mooy lan? Maanaam lan mooy fase? Dañuy dem ci xadiisu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne abgadul xalaali ila Allahi talaaq. Mu ne mbooleem lu Yàlla xool ba gis ne dafa war a dagan ci doomu adama mu daganal ko, lenn rek la ci bañ moom Yàlla ci mbooleem lu mu daganal mooy fase. Baat bi nag, le fait que Yàlla ne li ma daganal moom laa fase, man ñaari dégg-dégg laa ci am. Mooy fonk gi Yàlla fonk jaam bi ak liberté bu mu ko may. Ndax bu ko neexoon mu ne bu kenn fase, waaye xam na ne Mami Linguère tëradi na tëradi boo xam ne boo sëyee ak moom faaw fase am. Xam na ne Cheikh Ahmed Cissé tëna tëgoo xam ne mënta yor, boo sëyee ak moom faaw fase am. Mu indi fase mu doon option parce que xurriya la Yàlla bëgg nga am ko, démocratie, liberté, Yàlla da koo bëgg. Yéen a ngi imaginer sëy bu fekkoon amul fase. Kon mooy bunti yowmal xiyam bi gën a jege mooy sëy, parce que am na torture yoo xam ne dafay dagan, dafay jaadu nga génn ci dem sa yoon. Kon Yàlla daganal na ko ngir bëgg doomu aadama, bañ na ko ngir conséquences yi fase di àndal. Kon man xaddis boobu loolu laa ci dégg. Léegi nag fase ci boppam paase na baat bi rek, paase na rek góor ak jigéen bu nekkoon doon sëy ba mu yàgg nga ne neexatoo ma, fase naa la. Gis naa boroom xam-xam Hadi al Mishri mu ne li topp ci ginnaaw fase moo tax Yàlla sib. Léegi gis nga sa àdduna li nga doon préparé, di ko waaj, di ko bëgg, di ko mëbét, loolu su yàqu, looluy fase. Nga am ay rêve pour réaliser ko, rêve yépp dagg, loolooy fase. Yenn saay nag fase yóbbul la gaañu gaañu boo xam ne doo mës a wér, doo mën a wér. Kaay leen ma wax leen dara. Góor mën na baax lool, jigéen nax ko ba sëy ak moom te musu ko bëgg, ñaan ko baat, fase ko, góor gi mujj doon ko bon. Jigéen mën na baax, bëgg sëy, bëgg boppam, tas tax mu doon ko bon. Wala sax du doon ko bon, waaye bëggatut góor, bëggatut sëy. Fase mën na def loolu ci nit, muy góor gi ak jigéen ji. Fase mën na def nit. Lii tax nga sëy mooy bëgg doom, lii tax nga sëy mooy bañ a dem bàyyi say doom, li tax ngay sëy mooy société bi. Waaye yow ak sa jëmmi bopp bëggatoo sëy, wala ragal Yàlla di njaalo, nga ragal ne mën nga cee dem safara yowmal qiyam, nga dem sëy pour bañ a njaalo, waaye bëggatoo sëy ngir ni ko Yàlla digalee, ndax xol bi yàqu na ba pare. Danga naan mag laa, bu ma fi nekkee di njaalo, am naa doom, ñu bett ma, xasee ma ko, xaaral ma dem rek sëy ngir koy dagan ma, waaye bëggatoo sëy. Bari na ñu muy dal ci góor ñi ak jigéen ñi. Bari na ñi muy dal ci góor ñi ak jigéen ñi. Li koy waral nag mooy metti bu mu metti. Léegi nag bëgg naa te dina ma neex ngeen partagé, Nit ñi ñëw ñu waxtaanee ko. Léegi lan mooy waral fase? Maa ngi lay wax fase, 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 fase. Lan moo koy waral? Ndax Alaaji Abdul Aziz Sy Dabakh radiyallahu anhu dafa wax ju rëy, mu ne góor boo demee ba war a fase sa jabar, wala jigéen boo war a demee ba ñaan baat, rusal guru gi teewoon bi si takk ba te yoonam nekku ci te musta bañ, te takk googu moo tax ñu xotti ñaari guru yi, bii dem left, bii dem right. Xam nga tey kenn du dem takki jabar ne dama lay takk, dama lay fase. Islam sax daf ne loolu baaxul. Boo amee yéene fase sa jabar rek, takk gi daganul. Yéen suma modérateur yi, ku fi nekk di commentaire benn commentaire bu bari bu bari rek, ay jëkkër laa bëgg, dama sérieux, muté leen ko, ñu jàll ci leneen. Bu leen ko bloqué, da ngeen koy muté rek, bàyyi ko noonu. Góor bu sérieux boo ko bëggee du ci commentaire yi nga koy wuti. Góor bu mën a commentaire rek nga fi mën a am. Xam nga tey kenn du dem takki jabar ne dama lay fase tey. Dangay takki jabar yaakaar ne di ngeen mën a nekk à vie. Waaye nag jamono mën na ñëw ba ki nga gënoon a bëgg toog sa digg lal bi, sol sa lu weex, téye sa kurus, bés ñëw muy góor gooy muslu Yàlla pour ngeen tàqali ko. Jigéen ji nga gënoon a bëgg takk ko, mu gënal la ci jigéen yi àddina, dina dem ba bés ngay ñaan Yàlla mu abal la génn sa àddina. Loolu fase mën na ko. Fase nag du lu Yàlla di dogal, du lu seytaane di dogal. Dama wax lii pour nga dégg li may wax, waaye ci dëgg-dëgg amul lu am lu Yàlla dogalut. Waaye ci dëgg-dëgg doomu aadama mësta sàggante, du seytaane. Waaye bëgg nga dégg ma di la jàngal, moo tax ma jël Yàlla teggi, jël seytaane teggi, pour nga xam réalité. Sénégalais dafa mën a weddi ba bu déggee wax ne tell, balaa moo yegg mu ne du dëgg, Yàllaay dogal. Ma fekk seen xel yi leem ko tegaale benn boor pour ñu mën a déggante. Kon tas dafay mel ni néeg, dañuy gas fondation bi, nga gas the foundation, nga tabax, nga yëkkati, nga defar ba néeg bi pare. Tas noonu lay amee. Waaye benn dagg-dagg bu ndaw mooy am bu war a indil tas, ñu ne ali garaawut, ali amul solo, garaawut, amul solo, su ma yoon nekku ci, mooy dem ba mu jur tas. Kon lii moo tax ma ne seytaane dogalu ko, Yàlla dogalut ko, pour nga mën a dégg. Waaye nag dinaa la wax ay mbir yoo xam ne ñooy waral tas. Benn bu ci njëkk, ñàkk a waxtaan, ñàkk a déggoo, ñàkk a déggante, ñàkk a déglu, ñàkk a wax, muy communication. Bokk na ci communication déglu, bokk na ci communication dégg, bokk na ci communication wax. Gis nga seen déggoo bis bu amatul rek, tas taxaw na. Ndax bu ngeen déggootu rek, malentendu mooy am. Su ma génnee nga ne dama taxawal ji, su ma waxtaanee téléphone nga ne damay farantu, parce que déggootu leen, communication bi yàqu na. Communication bu yàqu mooy waral tuuma, te inna ba'da dhanna ismun, alquran la. Nit ki boo ko tuumaalee du problème, waaye bu génnee sa gémmiñ rek bàkkaar nga. I hate a relationship where the communication is dying. Ñàkk communication mën na tax nga yaakaar ci sa jabar lu bari lu bon, te wallaahi dara nekku ci. Bis bu ngeen toogoon waxtaan mu jeex. Ñàkk communication mën na tax nga foog ne sa jëkkër bëggut la te yow rek la bëgg.
Communication dafa am solo. Bu fa nekkatu rek, malentendu mooy am, ku ne day jaawale sa morom. Su boobaa nag, noppi mooy remplacer dialogue. Danga naan dama wax ba sonn, waxatuma, lu mu def baax na, su ko neexee na ma fase, ma génn kër gi. Kii tam naan bu ko neexee na toog, man dama sonn. Danga sonn te yenuwuloo, danga sonn te yuutuwoo. Lan moo la sonnal? Silence moo métti. Ku communiqué wul silence te noppi, Yàlla rek la jig. Bu fekkoon doomu aadama dafa war a noppi, Yàlla daf ñuy bind ni xeer, doo am làmmiñ. Làmmiñ pour wax la. Yàlla bu nu bindoon pour ñu noppi, wallaay du ñu jox làmmiñ. Ba pare jox ñu ay langue yu bari, nga mën a làkk pël, làkk olof, làkk joola, làkk français, anglais. Pour lan? Pour communiquer. Léegi nag gis nga, bu loolu amut, silence mooy ñëw remplacer dialogue. Lu ndaw nga war koo waxtaanee mu jeex, ngeen bàyyi ko mu doon problème. Ci loo xam ne wax bu sew rek la, ngeen bàyyi ko mu nekk problème. Bés boo tàkkee nag, commencé di lim: keroog wax nga ma nangam, def nga ma nangam, bi suma xarit yi ñëwee nga waroon maa wax yaa ngi rafet, waxoo ma da nga rafet. Loo koy dencee ba mer di ko wax? Na ko: waa chéri, xanaa gisoo li ma jongo ma? Mu ne la: baal ma, dama nangam. Mun na am sax yow bi nga rafetee noonu, moom mu doon xalaat ay facture. Yow nga jàpp ne sa jëkkër waxut la yaa ngi rafet, nga téye mer mi. Ñàkk communiquer moo tax nga téye mer mi. Waaye sa jëkkër, bu fekkee da nga gëm ne daf la war a wax da nga rafet ci biir nit ñi, nga fàttali ko ko, fa la dàqe. Waa mon amour, gisoo ma? Mu ne la yaa jongo ma kay, li vitamine kese la. Nga ne ko waa nii la nag. Xoolal, lu ndaw waxtaanee nga ko, jeex na, avancé ngeen ci leneen. Waaye lu ndaw ba nga ko, dem na ba rëy. Léegi bu ngeen bàyyee silence di contrôler relation bi, dafay waral nag yu ñàkk fayda yi mujj doon lu am fayda, te man bugguma loolu. Am na leneen tam luy waral tasa, muy infidélité. Góor guy doxaan ak jigéen juy mbaraan mën na indi tas. Xanaa xamuloo jigéen, li may wax ni sérieux, jigéen ñi mën neen koo seede, ñoom dineen bind dëgg la. Mën nga jantal, nopp ko ba mu xam ne nopp nga ko, nga am kër gu baax, am kooy bu baax, mën a tëddee tëddee yu normal. Infidélité tax boo ko tiimee mu siixlu la, bëggatut la. Parce que boo koy tëddee mu ngi xalaat ne yaa ngi ko doon def ak ay moromam. Rawatina nga infidèle ak ku mu xam. Jigéen boo ko def suur na la. Amal milliard nag di ko ko jox, na sa kooy bi baax a baax ba soog ko tegee mu saw, ba si keroog la lay suur di la jëppi. Te jigéen ñu ngi am psychologie bu garaaw boo xam ne di nga waxtaan baab neexal, mu dem ba xam ne bëgg nga ko, elle est à l'aise, kër gi neex na, waaye baal na la de. Déglu leen bu baax, jigéen ñi lay waxal, maanaam seen làmmiñ laay utiliser actuellement. Baal neen la, waaye boo leen tiimee rek ñu fàttaliku waat loolu. Wala ngeen toog di reetaan, dara xelut, seen xel mi ne yar ci loo leen defoon, ñu noppi sëgg. Dañuy souffrir li des ci seen dund. Yow safatoo leen parce que danga leen décevoir. Fi ñu la tegoon danga ko teggi. Xanaa xamoo infidèle ak ay fen, ñaar yii jigéen bu ko baalee du ko fàtte. Jigéen gëm sa personnalité, gëm sa kàddu, nga di ko duul, di ko fen ba mu xam ne dangay fen, ngay waat ne fenoo. Gis nga, bu la jéppee dootoo jar dara ci kanamam. Te daf lay jéppi ba xool sa doom yi, yërëm leen, ne ndeysaan amu leen papa, man maa juum tànnal leen doomaraam ji. Ñaari kàddu yi ma wax, wallaahi làmmiñi jigéen ñépp a ko wax ndoor. Bu leen jàpp ne góor a ko wax, kon da ngeen di juum. Maanaam infidélité dafay waral tas. Man de dama ne, boo takkee jabar, saa yoo ko ne tëddal mu ubbi, saa yoo ko ne toggal mu togg, foo ko teg mu toog fa, boo demee bay doxaani war naa doon koo war a takk. Te bokk na ci respecté sa jabar, balaa ngay doxaani ci biti ba ñu li la dégg nga takk indi ñu wujje. Bu ko mënee toog wujje, bu ko mënut génn dem ñibbi, ndax Yàlla forcé wut kenn wujje. Waaye am lëf ci kër gi di uti lëf, ñàkk fayda fa la topp, ñàkk fayda képp la. Lëf lëf la, Lëf lii moo la dagan, nga ba ko fa di wëri lëf lu la xaraam. Pour lan? Mënuma comprendre. Man suma jabar foog naa ne rab bi dafay bañ ma live. Au lieu que su may live mu may ma ma live, ci lay ruusi kaane gi. Su ko defee suma baat bi naan xur xur xur. Feem la nag. Lii maanaam wax ju bari, boo amee jëkkër ju bari wax, bu ko wax dara, bàyyil ba muy wax rek ngay rusi kaane. Fi mu nekk nii maa ngi bëgg a dee. Bu ngeen gisee may ñandu rek ngeen xam ne sëñ bi ñu ngi koy traumatiser silencieusement. Mu téye ngoram nag, moom it waxut. Waaw. Àdduna noonu la. Koo ñee ñeewut morom boppam. Te bu leen ma ci reetaan nag, sequma ak yéen yëfi yebaate yooyu. Su ko la naa kat ndeyam, bu ngeen ma ree ma saaga leen ndey yéen ñëpp. Bu ma ne na mel ni rek sëriñ bi day waxtaan, fekk mu ngi bëgg a dee. Rosi bi moo jàpp sëñ bi. Waaw, bu ma ko najee it ba mu génnee ci suuf it, ku ree dem safara. Hey, Yàlla baax na. Fan laa tolloon sax man ci waxtaan bi? Damaa riir. Rosi bi dugg na suma xel mi. Te ba pare kaane gu ñuy rusi sa tuñi lay jàpp. Fan laa tolloon yéen ci waxtaan wi? Mais maa ngi woon ci infidèle. Àqi góor ñi rek a ma daal. Àqi góor ñi rek a ma daal. Maanaam infidélité dafay yàq ànd. Non, dinañ ko gérer, t'inquiète, dinaa ko gérer. Infidélité mën na waral tas. Wor mën na waral tas. Wor, trahison. Lan mooy wor? Ñu bari dañu dégg wor, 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 wor. Xam ngeen lan mooy wor? Mooy nga wane identité bu dul yow. War a doxaan jigéen, di wax wax ju neex te mënoo wax ju neex. War a doxaan jigéen, indi beneen carte d'identité jàmbur ci naka seddal nangam, di sañse, di maye, di jëndi fleur, fekk yow loolu du sa jikko, xamuloo ko. Danga koy def juste pour benn temps, pour am attention nit ki, pour mën a koo iri mu nopp la, waaye yow doo joxe kati fleur. Mu dem ba dugg ci yow, fekk ki nga ko woo kooku du yow, loolu wor la. Nit ki wóolu la, wax la biiram ak bitam, ngeen di xuloo, nga xasee ko ko. Xanaa xamoo am na jigéen ñoo xam ne boo leen waxee sa biir, buñ xuloo ak yow xasee la ko. Waaye am na góor ñoo xam ne boo leen waxee seen biir, buñ xuloo ak yow xasee la ko. Pour man, nit ki bu nekkee ak yow ci jàmm, confidentialité bi muy am ci yow, di la wax biiram ak biti, bis bu ngeen xuloo loolu warut cee bokk. Xuloo leen la ngeen sekkoon, mais confidentialité bi warul bokk ci xuloo bi. Ñun nag, boo amee ak nit relation, mu di la wax lu baax, bis bu ngeen xuloo mu ne la xam nga ma, yow dofoo laal ma sax li ma la xamal. Trahison dafay indi tas. Tas nag bokk na ci leneen lu koy indi, te boobu bu ko waralee nag, let it go. Mooy nit ku la wóolu, nga dem ba wóolute bam la wóolu woon génn. Xanaa xamoo am na góor goo xam ne lu mu la waxoon nga gëm ko, mu dem ba su waatee doo ko gëm. Te billaahi wallaahi tallaahi, maa ngi leen di seedeloo ci Yàlla ne góor ñi léegi bala ñoo mën a fen jàpp ba set nga di leen xool ñu téye kaamil di fen ci biir néeg, kenn nekku fa. Ñuy waat ci seen ndey, ci seen doom yi, fen yoo xam ne yow da ngay dem ba yow mi xam dëgg, yow jigéen ji, da ngay werante ba xam yow li nga xam mooy dëgg wala moom moo wax dëgg. Wallaay góor day fenee noonu. Maanaam yow nga xam ne lii dafa weex, Góor tiim la di la fen ba yow nga naan: "Waaw, est-ce que man li ma gis weex bi sax weex la?" Yow nga mujj di douter sa bopp. Man gis naa jigéen ñu toll foofu. Xam nga ndax li may wax yéen a ngi koy dégg. Yow mii jigéen nga xam lu leer nañ teg ci sa loxo, mu leer la ne lii lii la, góor fen ba nga douter sa bopp. Mujj gi yow liy dëgg ngay bàyyi topp ko ci fenam yi. Góor am neen niveau intellectuel ci fen ba toll fii. Li moo raw doctorat ci fen. Kon jigéen ju la wóolu woon nga dem ba wóoloo tut la, même bu ngeen tasee ngeen di négocier pour delluwaat du mën a yomb, ndax fu wóolute jeex mbëggeel du fa taxaw. Mbëggeel dafa laaj assurance, dafa laaj sécurité, dafa laaj xel mu dal. Te xol mooy wóolu, xel mooy wóolu. Bu la wóoluwut mënatut a def ak yow. Bokk na ci li nga xam ne dafay indi tas mooy bor yu bari ak problème mu xaalis. Fii nag dama fi bëgg a taxaw. Sénégal den naan dama laa bëgg ngir Yàlla. Bëgg ngir Yàlla amut. Bëgg ngir Yàlla amul. Bi ngay wuti jabar danga seet ku taat ya baax, mu rafet, jikko ja baax, nga yaakaar ne mët na doom, mët na yaay, nga dem jëli ko indi ko. Bi nga koy takk romb nga ay nit te demoo jëli leen. Sa mbëggeel a nekk ci moom. Ana Yàlla ji? Nopp te Yàlla tax amul, téye te Yàlla tax a am. Nga takk jabar, Yàlla la ko takkloo, li la Yàlla wax nga def ko, loolu moom am na. Lii moom ku ko def bëgg nga te Yàlla tax. Waaye jigéen ñu nourrice boppam, toppatoo boppam ba mu màgg mel ni ko neex, nga ne ko dama la bëgg ngir Yàlla. Léegi ok, pour wax ji gàtt, bëgg ngir Yàlla am na. Danga ko bëgg ngir Yàlla, defal li Yàlla wax. Bul infidèle, bu ko fen, bu ko jëw, bu ko sosal, bul yàq deram. Loo am jox ko, foo xam yóbbu ko, fooy dem yóbbu ko, bu ko nëbbu dara, mu xam sa biir ak biti. Lii la Yàlla wax, bëggee ko ni. Comme yow kay danga ko bëgg te Yàlla tax, yow bëggee ko ni ko Yàlla waxee rek. Waaye dama laa bëgg te Yàlla tax, li Yàlla wax doo ko def te doo ma wàcc, nga ne Yàlla nga ma bëggee. Ban Yàlla la noonu? Sa Yàlla yow wala Yàlla buur bi ñu sàkk boole moom? I wanna understand ban Yàlla. Xam nga Yàlla yi den bëri. Am na koo xam ne kooyam bi mooy Yàllaam, fu mu mën a roof kooyam bi rek ne Yàlla laa la bëggee. Am na koo xam ne liggéey këram mooy Yàllaam, ku ko mën a liggéeyal mu ne la Yàlla laa la bëggee. Am na koo xam ne yaayam ay Yàllaam, ku ko mën a téyel yaayam mu ne yow laa bëgg ngir Yàlla. Yàlla yi dañu bëri, foog ngeen dégg fi may waxee, niveau la. Yàlla yi dañu bëri, waaye su dee rabbu samaawaati wal ardi jalla jalaaluhu, moom da ngay bëgg jigéen ñi ni ko Yàlla bëggee, di def ak moom li Yàlla wax, bàyyi li Yàlla tere ci moom. Loolooy bëgg te Yàlla tax. Waaye bëgg ko wéttali sa yaay, nga ñëw ne danga maa bëgg te Yàlla tax, te su ma xuloog sa yaay nga fasam. Ana Yàlla ji? Man damaa tooy xat tàng, mënoo yàgg ci man. Loolu nga mënta muñ, na ma Yàlla laa la bëggee. Ana Yàlla ji? Ndax bu ma keppee dinga ma toppatoo ne Yàlla nga ma bëggee? Bëgg te Yàlla tax amul. Jàpp te Yàlla tax, def te Yàlla tax a am. Mbëggeel sentiment booy yëg képp la. Mën na ñëwee fu ko neexee, nu ko neexee. Mën nga bëgg doomaraam, xam ne kii imbécile la, waaye moom nga bëgg. Mën nga bëgg ku tekkiwul dara, waaye xam nga ne yow moom nga bëgg, mënoo ci dara. Bëgg te Yàlla tax amul. Waxin la, maanaam promesse de rien la. It's an empty promise. Bëgg te Yàlla tax amul. Jàpp def te Yàlla tax moo am, waaye bëgg te Yàlla tax amul. Parce que mbëggeel du tàggoo. Mbëggeel du tàggoo. Kon problème mu xaalis mën na waral tas. Kenn bëggul jëkkër joo xam ne foo tourné ñu ne ko fayal bori nit ñi te du fay. I am a Sénégambien. Ñàkk xaalis ak bor mën na waral tas. Kenn bëggut a dëkk ak sa njaboot ñu lay génneel lu waaye di teg sa bagage ci biti. Kenn bëggul di sëy di ñaani dépasse. Boo ma mënta yor damay dem suma yoon. Boobu nag boo demee ñu ne ndeysaan amul ngor.
Amut ngor, jëkkëram nekk ci jafe-jafe rek mu ba ko dem. Jëkkëram nekkul ci jafe-jafe. Yàlla daf ne ku takk dundalal, mënta dundal ma dem ñibbi. C'est pas méchant. Beneen bi, ñàkk liggéey day tas sëy. Mënuma comprendre nan la ponkali jigéen toogee di muñal góor gu nanguwut a liggéey. Ati Yàlla nga nekk ko ak góor mënut laa defal dara, looy def ci sëy bi? 3 weer doy na ci muñ, 6 weer ëpp na ci muñ, 9 mois ku ko muñ yaa tey, at ku ko muñ danga dof. Mënaloo ma neen xam ne Yàllaa dogalul nga mën maa yor, bàyyee ma Yàlla. Yëpp comme ñoom seen duul yëpp Yàlla la ñuy wax, ñun tam neen utiliser Yàlla. Munoo maa yor, bàyyi ma Yàlla, Yàlla dina ma yor. Ma wax leen ne bokk na ci mbir yi nga xam ne dafay waral tas mooy ñàkk liggéey. Dama ne amul fu Yàlla waxee ci Alquran ne góor gu liggéeyul takkal jabar. Te xam ngeen ne ku dul liggéey mënta yor jabar. Góor gu dul liggéey lu ngeen koy sëyalee? Bu sëyee ak yow ba ngeen am juróomi doom, amut liggéey, nanguwut a liggéey lu toll ci at, dafa ñàkk jom wala mënut. Ku mënut duñ sëy ak moom. Dama bëgg ngeen xam ne sëy danga koy mën, boo ko mënut bàyyil. Góor gu màndu te ragal Yàlla, buñ la joxee jigéen nga yor ko 3 weer, 6 weer, 9 mois, un an munoo ko yor, yaa war a ragal Yàlla na ko bàyyi naa la te Yàlla tax. Bu dee Yàlla rek la ñuy sóoraale. Waaye téye doomi jàmbur, munoo koo dundal atu Yàlla, fu ne nga ñaan fa, fu ne nga taxawaalu, te guddi gu jot nga tëddee muy jur ak a wasin. Saalum nag ñoo ci gën a bon. Dangay am ay mbokki saalum saalum ñiy wër Dakar di ñaan luñ toggal, luñ may ma rënd ak may ma jumboog may ma yu kenn xamul. Dañuy ñëw Kaolack di ñaan, jàll Dakar ñaan, téye seen téléphone, ku nekk Europe ñu ñaan la, di dajale 10 000 ak 5000. Loolu nit mënu cee dund. Loolu nit mënu cee dund. Man saalum saalum laa, saalum laa xam. Xanaa xamuloo ñun saalum saalum yi ñoo gën a sonn. Ku ci tekki dara, sa mbokk yi sa kër nii la ñuy jaabante. May ma ordonnance, jiwu bi, nawet bi, ñàngam nangam. Soo nekkee Amérique wala Europe nag nga feebar, dañuy jàpp ne yaa leen war a faj. Aminata, ami, salaamaaleykum. Sa nijaay dafa xopp de, mu ngay tëdd ko jug rek, yaram bi boo ko yónnee woon xaalis. Man duma ci boole wax, dangay ñëw naan man la sa nijaay diw, man la sa papa diw, ma bloqué la. Papa joo xam ne mosoo maa jox cadeau anniversaire, xàmmeewuma la. Su ma yaay nga bokkaloon dee na, demal ngeen seet seen mbokk. Suma papa nga bokkal, sa affaire la. Man Cheikh Ahmed Cissé, su ma mënut a takk du ma takk, su ma mënut a yor du ma yor. Du force. Takk ak yor du force. Dama wax ma ne ñi góor gu ñàkk liggéey kenn du ko sëyal. Saalum ngay gis ko mënut dara, mënalut boppam dara, takk jeeg. Mënut a liggéey. Ati Yàlla benn góor mënu koo toog ci àdduna te amul liggéey. Nangu naa ku ñu dàq liggéey, nangu naa ku liggéeyam yàqu, waaye nag ku toog at amoo loo liggéey, mënoo liggéey, amut ci àdduna bi fenn. Waaye da ngay gis ko mënul dara, ñu ne la sa jabar jigul la, takkaatal beneen. Yow mënoo yor benn nga ne jigu la. Jigéen ju jiga di góor am na, nangu naa ko. Waaye jiga di la ba doo yor dépasse, loolu ñàkk jom la rek. Am na benn jigéen bu ma fi woo na ma suma mbir doxut. Ma ne ko looy liggéey, mu ne dara, looy jàng, mu ne dara. Dama amoon benn far dafa ma bàyyi. Ma ne ko sa mbir ñàkkut a dox, sa far bee la bàyyi, wutal keneen. Maanaam yow da ngay toog gëm ne sa mbir a doxut. Yow liggéeyuloo, jànguloo, far nga amoon moo la doon jox, ban la takki keneen. Nga ne yow sa mbir doxut. Ban mbir nga amoon buy dox? Waxal ne dama amoon far bu may may, ñëwatul.
Ñàkk liggéey dafay tas sëy. Ñàkk mën a toppatoo xaalis dafay tas sëy. Nga toog ci donkaasi ji muy dox. Mel ni Cheikh Ahmed Cissé, bët bu set nga jaay 2 million. Boo xëyee dem ci baal ba baatare, ñu naan la boroom àndalaa ngay joxe. Nga pare jëlati ñaari xale yu jigéen, dóor ba sa xol mi sedd, ku ne nga jox 1 million pour ñu lay tagg ak a gërëm. Ku ci ñàkk xaalis na la sëñ bi am naa fi lu baax, lu xees la, yónnee la photo, nga may ko 100 000. Ah, toppatoowoo sa bopp. Nga toog rek ñu tëbal la, nga dem Amérique, toog di taxawaalu ci kër nit ñi naan may leen ma ma dëkk, man la Cheikh Ahmed, ma nekk ci TikTok bi, may leen ma ma fanaan fi ba ci kanam, ñu lay xaj-xajal foo dëkk. Imbécile, doomaraam nga, den laa war a bàyyi ci mbedd Amérique nga taxawaalu, kenn warulaa dimbali. Ni xaalis jafe, sa yaay di jaaykati caag de, sa baay di ab ustaas boo xam ne bu amee dépasse den ko koo jox, Yàlla ubbil la teraanga, nga toj sa bopp bu rëy bi, sa kanam gi ni dëxin bu fanaan, taxawaalu Dakar ba neex la, ñu génne la Dakar, nga naan defal leen ma te Yàlla tax. Booba Cheikh Ahmed Cissé, ku ko yërëm, Yàlla dina fudd sa ndigg.